Toute l'actualité à temps réel, à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.
May remercier effectivement les membres de la grande coalition, parce que ku nekk ba ma demee si yow, mënoon nga bul neexee nga jafeñal ma mbir mi, mais dañoo waxtaan en frère, waxtaan en responsable, parce que comme ni ko mon cousin El Hadj Birame waxee, Yoff rek moom lañ teg suñu kanam, parce que bu ñu ko deful woon, suñuy kilifa jéppi ñu, te ku sa kilifa jéppi, même bu la ko waxul, boo moytul barke du la topp. Bon nag, ñu ngi sant suñu borom. Liste bi nag, Alioune, boo demee nel président, waaye fa nga koy gërëm, waaye fa nga koy gërëm, waaye fa nga koy sant, parce que bu waree tànn 53 personnes ci liste nationale ba quatrième mu ne Yoff, moo wax sax mu ne Abdoulaye Diouf Sarr mu ne Yoff, yaakaar naa ne loolu cër la, considération la. Bon nag, boo demee ne ko Yoff ñu ngi koy gërëm, parce que de toute façon Yoff sera à l'hémicycle. Bon nag, il était important ngërëm loolu ma joxe ko, ne ko Yoff a nga koy gërëm, parce que dégg nga ma léegi ne avant ngay ñëw waxtaan ngeen ci stade Yoff, xam nañ sax à peu près ban date lañ koy inauguré. Loolu tam ne ko Yoff a nga koy gërëm. Wax nga ma léegi itam ne waxtaan ngeen, parce que ay jàmbat yu ma la kii woon nga yëgal ko tey ba ngeen gisee ne lycée bi électricité bi moo ci des ak ndox bi, et que ren bu ñu ubbee dañ fa jàng. Bon nag, loolu itam maa ngi si remercier bu baax a baax a baax. Mais monsieur le ministre, ku ngeen waxal ci turu Yoff te waxoo leen nag ñi toog ni waxoo leen nag Yoff, loolu nga waxal ma ko président, yàgg naa ko wax, mais ngeen waxaat ko ko mu leer. Ngeen ne ku ngeen mën a waxal mu yor baatu Yoff te du ñii toog fii wax ak yéen, waxu leen ak Yoff. Moo tax interlocuteur dafa baax. Ngeen ne que ñii toog muy Yoff dañ ko bëgg a gis, waxtaan ak moom. Loolu dama yóbbante la. Ngeen que ñii toog nekk Yoff ay ati ati at ñu ngay ñaan pour gis ko, wax ak moom, mën a goo am. Loolu nag dafa war a am. Xam nga loolu moo war a am, parce que Yoff moo fi jiitu ñëpp. Mag ñi ñëwee mboo xeex lañ dal, affaire bi la tas ba ñëpp am. Bon nag, waa Yoff lañ bëgg a toog ak président waxtaan ak man mii wax nag, wax ji day génn sama gémmiñ rek de, mais waxu Yoff laay wax, parce que ndawal Yoff laa fi ma toog. Ngeen ne kay chef de village am na tam ci région du Cap-Vert. Am village, c'est pas une affaire de ruralité seulement. Ay village lañu am, suñu chef de village da ngeen a toog, te ñii ay chef coutumier lañu. Lu ñu fayab chef de village, nañ ko fayab waa Yoff bi nekk chef de village. Lu ñu fay chef coutumier, nañ ko fayab waa Yoff bi nekk chef coutumier. Li may wax nag, dama koy wax parce que dama xam ne am na, parce que dama fekk fañ ko daan waxtaane. La ñu fayab chef coutumier, nañ ko fay chef coutumier yii nekk ci Yoff. Kenn gënu leen nekk chef coutumier. La ñu fayab chef de village, nañ ko fayab chef de village ab Yoff. Ma lay remercier, président de la République maye na ay décodeur. Loolu tam nga ne ko waa Yoff fa nga ko si remercier bu baax. Defe naa suba si ngoon lañ koy joxe Cambérène. Dafa am solo parce que ñoom ñooy dugg si kër yi, ñooy xam soxla yi, nangam nangam. Bu ñu joxee maire bi wàllam pour mu jox nit ñi ba pare, nañu def benn loo may ko coutume bi, même bu dee 1000 décodeurs sax ñu may leen ko, baax na si lool, parce que foofu lañ toll. Kii toog nag, li tax ma sañ ko yàbbante lii, parce que bu ma neexoon sax ne waxal ma, mu waxal ma, te daf may wóor ne du ñu am différence ma ak moom. Bi ñu xamee ma ak moom, ñun ñaar ñëpp dañu jàng Lyon, di fa jàng, daje fa. La am Lyon actuellement ñu koy wax Association des étudiants sénégalais à Lyon, maa ngi moom ñoo ko créé ci biir salon. Bon, yàgg na lool. Bon, xamante nañ à demi mot. Bu waxee ma xam fu mu jëm, man bu ma waxee tam mu xam fu ma jëm. Bon Alioune, maa ngi lay remercier aussi sa taxawaay, di la féliciter, parce que am nañu Taxawu département de Dakar. Bon, Dakar bu ñu taxawee, ñu votel effectivement la liste Benno Bokk Yaakaar sous la direction du ministre Alioune Ndoye, ah, duñu juum. Moom dana si dellu si tout à l'heure. May aussi ñaan tey damay wax ni damay ñaan, damay ci koñ kër yi, bu ko defee ma wax lan la ñu ñaan si turu Yoff, mu nekk ay préoccupations yu nekk ci biir. Li may ñaan nii nag, xam naa ne mu ngi si xolu kilifa yi yëpp, mu ngi seen xol, loolu wóor na ma, parce que doom aw res la, boo ko laalee rek laal wéjur, ak nu mu mën a demee, ak nu mu mën a mel, ak lu mu mën a def. Monsieur le ministre, waxal ma président waa Yoff bëgg nañ ak nu mu mën a def, parce que man xam naa dossier bi, dossier bi complexe la, mais nañu may bàyyil ñu Mame Birane Mbengue. Mame Birane Mbengue danañ si waxtaan maa ak yow, mais il fallait que mu wax ko, parce que mag ñi mag ñu gore lañ, xam nañ, mais mën na am ba am na loo xamante ne sa doom du ko def ba pare, boo dee mag nga koy avancé, mais gëm naa ne doom si res la nekk, te ak nu mu mën a demee mu ñëw dellu si suñu biir, ñu régler suñuy problème suñu biir moo gën. Danaa leen expliquer les éléments du dossier. Xam naa ne rek am na lu si complexe, parce que am na coup et blessure bu metti boo xamante ne moo jaxase mbir bi. Loolu tamit il faut ñu wax ko, lu yomb, mais ñaan tam si turu ay kilifa si occasion bi, bu ma ko deful yaakaar na may raté benn occasion, te xam naa ne mag ñi lu ñu bëgg a bëgg a yar seen doom bëgguñ kaa gaañ. Loolu lu am solo la. Li si des nag moom laay mujjee. Di nga ñuy toog fii, Moustapha Tall, en passant par Ablaye Birame, Ousmane Samb, Mamadou Gueye, muy man, muy ñoom Ibrahima Fall, mais Pape Mawa Diouf, et cetera. Yàlla xam na ne normalement il doit pas y avoir match, normalement, normalement. Mais ñun ñëpp par rapport au président Macky Sall nañ def wet gore wetalaku gore, ñun ñi ñëpp, parce que un match n'est jamais gagné avant le match. Nañu wàcc ci terrain bi dès aujourd'hui, bàyyi li ñuy def yépp, jël 17 jours à temps plein. Bu ñu ko defee, gëm naa ne il ne peut pas y avoir un autre résultat à Yoff que de gagner largement avec la liste Benno Bokk Yaakaar. Bon nag mën naa bañ a guddal. Alioune, maa ngi lay rassurer, nga rassurer ma président par rapport à Yoff, nekk njabootam yépp bokk nañ. Incha Allah danañu def un bon résultat, un excellent résultat à Yoff. Li may mujjee rek, nga ne leen man ku am kilifa laa, nga waxal ma ko président, ne leen ku am kilifa laa, ne leen ko samay kilifa mooy waa Yoff ji toog. Buñ daje woon fa ñuy daje, dama Ablaye bàyyil, bu subaa ma def déclaration ne bàyyi la. Mais samay kilifa waxuñ ma loolu, dañ ne ma jàppal ci président Macky Sall, dañ ne ma wóolul président Macky Sall, dañ ne ma àndal ak président Macky Sall, dañ ne ma bul wor mukk président Macky Sall. Loolu la ma samay kilifa wax. Buñ ma ko waxul woon, danaa rus a wax loolu seen kanam te waxuñ ma ko. Bon nag loolu ñu ma digal, maa ngi si ba ñu ba ñoom ñu wax ma le contraire. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Toute l'actualité à temps réel, à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.